Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñëw seeti champion Coly Faye. Gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, mu nekk combat boo xamante ne nag ñëpp ñu ngi ko ci doon xaar. Grand combat bi nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Tapha Tine. Thiatou Daouda Fall di ko félicité bu baax a baax, di ko wax yoonu làmbam mi ngi ci kawam, kon ni nga koy waxee rek, ndax daan Coly Faye dina am ay foo xamante ne dina ko fa yóbbu. Ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla ndam li Yàlla na ko jikk. Coly Faye numéro 2, kon ni ñu koy waxee rek, mu nekkoon nag ci yoonama, ñu bari na naan Coly Faye am na fu ñu ko doon xaar. Ñu gis combat bi indi na état, indi na lépp, mais ci côté bëre bi Coly Faye fan lay juumee? Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Du nuyu nag ñu fi fekk ñëpp. Coly, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Bisimilah, subhaana la jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu caare gépp, di nuyu samay xarit, samay mbokk ñëpp, ñoo bokk ci côté papa, ñoo bokk ci côté yaay, ak ñi ma toogal ñii, waa récupéré dal jàmm, waa mbaar mi, waa mbeex mi, Petit Lion, Grand Juif, Petit Juif, ñëpp, bàyyi ma kenn. Nuyu samay xarit, sama am di jàmm yëpp, nuyu jàmm gën ci kaap Lamsaar, caare géej, bàyyi ma kenn.
Sa combat ak Thiatou Daouda Fall, mu nekkoon combat boo xamante ni Thiatou Daouda Fall, kon li mu wax moom moo ko bëgg, combat bi taxaw. Te bu ñu ñëwaatee ci côté préparation bi, ndax gis nañu Coly Faye dem na Gambie, dem na Dionewar, mu nekkoon préparation boo xamante ni ñëpp xamoon nañu Coly combat bi, kon ni nga wax yow yaa ko bëggal sa bopp. Mais yéen ñaar combat bi lan moo tax nga jël ko ci côté palmarès, daa am loo doon wone wala lan la?
Non, tolo moom boole moom rek ak war a bëre moom lam am na foo xam ne boo tolo tey amatoo looy bañ wala looy bëgg, da ngay jéem a xool na pour génn rek, loolu la rek, mais dara.
Coly, da nga jël combat bi sa propre gré, ndax neeñ combat bi sa staff ak say xarit kenn àndu ci woon.
Staff man amoo staff de.
Amoo staff?
Staff ñi ngi staff, sama gars yi may àndal, sama xarit yi.
Ñoo say staff?
Waaw.
Mais combat bi am nañu ko d'accord lool.
Waaw, ñoom ñu sa d'accord ñu ko woon, kenn d'accord ko woon, mais comme li ma la wax rek, na fay toll nii ni doo amatu looy bëggoon looy bañ, li ci ngay jël, loolu kese la de, mais du leneen.
Lu fi sës, c'est-à-dire que ni Coly, time is money.
Non, question temps yi bu doon temps yi am naa feneen fu ma ko temps. Man xam nga borom famille, dama nekk nit koo xam ne man responsable laa. Man damaa yor famille, yor papa, yor yaay, yor ay mag, ay rakk, ñëpp. Yaa ngi dégg, bu fekkoon sama gars yi ñu nekk sax du tóor ji, mais sama gars yi nekk ñu fi instant yi, lépp man la, gàlle moo fi ne. Kon am na loo xam ne nii boo ko bàyyee rek, man du ma lor sama bopp. Man ñooñu la, man bu dee man sama bopp, man mën naa lijjanti sama bopp, mais jigéen ñi quoi ak booy. Mais man bu dee sama bopp, man lu ma lekk wala ma naan jaaxal ma, mais jigéen ñi ak booy, man nee naa la, mën naa la sama avance bi maag mooy booy bi ngeen bu ma si.
Ngeen boo si.
Dërëm lekk, dërëm sëriñ lekk ko si. Barki Alxuraan karim.
Kon combat bi dama ciy sëriñ.
Dem naa ci sëriñ, mais comme maanaam li ma fay, sëriñ lekk si.
J'ai pas compris.
Fii laa ko def.
Waaw, lépp ci famille bi nga ko dugalaat.
Waaw, fi mu war a dugg la dugg. Après sama gars yi, Siteu, ku mel ni Siteu ak Abdourahmane ak yeneen gars yi, mais débrouillé di ma jox, mais dem di dugg si day ñaan affaire yooyu noonu.
Mais Coly, lan mooy problème Coly Faye? Ndax gis nañu Coly Faye bokk nga ci sa génération ñi ci ëpp combat. Coly Faye, suma juumul, mosul def année blanche. Ñu gis ni da nga bëreek Ada Fass, bëreek Pam Ndoye, tey nga jël Thiatou Daouda Fall. Ñu gis ni ñetti combat yooyu yëpp Dafa nekk combat yoo xamante ni ay combat yu garaaw la, ndax Thiatou Daouda Fall instant bi fi mu toll, Coly jël ko, Ada Fass fi mu nekkoon, Pape Ndoye pareillement, lan la?
Léegi moom mbër yi ma daan daan léegi jël leen daan ñoom fu mu tolloon. Comme noonu la làmb la rek, damay jël loo ko ci loxoy Yàlla. Li ma dal nii nit tegu ma ko, du kenn ko ma ko teg, Yàlla rek. Moo dama koy santee borom bi. Waaw, ma koy santee borom bi bu baax. Julliwaat ci Yàlla bu baax, sant borom bi. Awa ja man damaa nekk ni ko xam ne fii suñu kër fii benn néeg bee lañ fa am. Benn néeg bee fi laa juddoo, sama mag fi lañ juddoo, ñëpp fi lañ juddoo. Te ma ñaan ma Yàlla dee si lii. Pare ma sax pour def loolu. Yàlla bu ko neexee na bàyyi ba ma tabax kër pare dugal sama famille. Jour bu ñu tuxusee ma jëlee sa baax na. Man sama rêve yëpp loolu la. Barki Alxuraan karim. Mais lii ma koy sante Yàlla rek. Du doomu aadama moom ko teg. Bu kenn taxaw di bàkku naan yaa ma ko teg. Yàlla la. Dama koy sante waat bu baax.
Coly, sa préparation nu mu demee woon? Ndax gis nañ ne nag macha Allah état bi dafa gën a yokk, mais côté préparation bi lan la woon ak physique bu bari bi?
Waaw, liggéey rek. Man moom sama borom, man dama nekk ni ko xam ne man maa boole di su ma bëree daanu am gàcca boole si ñu lay xas. Man chaque jour damay suuraale loolu, ndax mënoo bëre daanu ñu naan entraîné wul. Man heure boo may xas rek na ma xasee si li mu bëree baaxul wala dafa ëppal wala teeyul wala dafa yàkkamti, nga xasee ma ci loolu moo ma gënal nga xasee ma ci ne ko ci état. Man su ma amul combat sax damay entraîné. Man toujours damay nekk ci état. Xam nga la moo tax man ñi may nekkal dañuy bëre. Man su ma amul combat ñoom dañuy am combat te du ma toog di leen seetaan parce que seen bés ñoom dañ ciy sonn. Kon ku ci am bés damay ànd ak yow dem liggéeyi. Moo tax man chaque jour foo nekk damay nekk ci état. Chaque jour instant yi suba tey lan lundi, tey moom xam naa du mën a nekk, mais suba damay dem écurie ba entraîné parce que Sa Thiès mi ngi am combat ak Boylo, Brise de Mer mi ngi bëre bëre bëre. Tey sax su xatul du ma mën a dem, damay dem. Même su ma entraîné wu sax damay dem toog.
Mais préparation yi gis nañu nag dafa intense woon. Lan la woon? Thiatou Daouda Fall la woon wala dafa am loo bëggoon a wane?
Waaw, moom la, parce que moom laa lekk avance am, parce que su ma nee du moom rek damay fen. Moom la woon de, pour moom la woon. Yàlla moo ñëw ndogalam rek. Wax dëgg Yàlla li ma entraîné, entraîné naa ni ma war a entraîné, dem naa fi ma war a dem yëpp, Yàlla moo ñëw ndogalam rek.
Beneen bi mooy Coly, gis nañ ne li nga xamante ni mooy gémmiñ gi nii mu am benn blessure. Blessure bi lan la? Thiatou Daouda Fall, da ngaa jël coup wala blessure bi lan la?
Non, blessure bi yéen, blessure bi ngeen gis rek. Maa ngi woon yeneen blessure yu gën a metti. Barke man dem naa ba tii yaakaar dama am nerf sciatique.
Dem nga ba yaakaar ni?
Dama am nerf sciatique. Barke Yàlla. Mais jour bi ma gaañoo si gémmiñ.
Ah, da ngaa gaañu yow?
Damaa gaañu. Entraînement laa gaañu mercredi. Jeudi genre de point de presse nga yaa ngi ñëw di ma di masque bi.
Mooy ma naan la dindi masque.
Waaw, man la non affaire la. Jour laa gaañu, man damaa dem di ma nekkee Gambie. Yaakaar naa avant may dem Gambie la commencé. Su ma demee toilette bi, su ma toogee nii pour ma jóg, su ma jàppandu du ma jóg. Yow sama loxo bi loolu moo ma ci gaañ ci karo toilette bi. Damaa jàppandu di jóg, sentir ni karo mu ngi dagg sama loxo, ma bàyyi. Ci laa jógee daal di wéeru nii daal di jóg. Sama tànk, sama zone yi.
Doon metti.
Bu baax. Su ma toogee añ nii sax, su ma toogee si banque du ma mën a añ. Barke Yàlla. Mais après daal ma sentir ni jëgëruma ci dara. Ba gisoo ma jógee Gambie douzaine frotté laa fi sama jabar rek barki dem moo ma yónnee ay frotté bas moo ko ba Jaxate pour ma diw ko sama tànk yi bi nekk combat des na 2 semaines. Mais jour ma gaañoo ci laa ko yëg métti boobu ba tey. Yëguma ci dara.
Da nga mel ni lu amoon nees.
Waaw.
Parce que da nga sonn.
Waaw, dama doon yëg douleur bi métti, mais douleur bi su may entraîné du ma ko yëg. Su ma xasee ba tàng may entraîné wala may contact du ma ci yëg dara. Mais su ma paree ba ñibbi ma war a toog nii, su ma toogee su ma jógee il faut ñu may ma loxo wala ma jàppoon. Mais mooy loolu, Yàlla baax na.
Mais côté blessure bi nan la demee? Nga ne ci semaine combat bi nga amee?
Mercredi laa am blessure, waaw. Defet bi nag, defet bi naqari na ma. Te li gën a tax mu naqari na ma nag mooy kenn d'accord woon pour ma bëre. Kenn. Ñëpp médical lañ ma wax.
Ah, da nga am blessure ñu ne la da ngay def médical.
Ñu ne ma def médical. Mais boobu instant gisoo blessure baa ngi nii. Instant man mënu ma def médical. Parce que su ma defee médical combat bi xaw ma kañ lañ koy aji. Yaa ngi dégg, te combat boo xam ne yow amoo moyen, amoo ko la jàppale. Man benn jàppale laa am. Muy Siteu kese. À part moom amoo keneen. Jour combat démb rek toog naa ba 10 heures suba fii, 10 heures laay soog am regroupement. Barki Yàlla. Mais loolu dañ koy jël di ko delloo ci loxo Yàlla rek. Jaa nga fexe gënoon na, neexoon na fi de. Barki Yàlla, gis nga. Neexoon na fi, mais loolu Yàlla baax na daal.
Léegi nga am blessure, après ñëpp jàkkoor ni yow, ñëpp ne doo bëre. Mais lan moo tax nga bëre? Da nga jàpp ni ki ngay bëreel yow yaa ko mën wala?
Non, du jàpp ne ngay bëreel maa ko man de. Fatma Dia nit tànk toogoo si kawam mënoo ko. Mais damaa xam ne lamb ji tey moo bindee médical ñu renvoyé lamb ji, man xaw ma lamb ji kañ leen koy aji. Yaa ngi dégg? Sama loxo jotu sama ginnaaw, man benn loxo laa. Siteu moo ci teg loxo nii sax may xaw a dem, moo yëkkati lu booy lu mu am ak lu ñàkk di ma jox. Mais tey ñu imagine ñu renvoyé lamb ji, yoratuma dara, ñu toogaat ba jëmi jamono ñu ni lamb ji jàpp nañ ko. Léegi boobaa nan laay def? Damay teg ngemb rek dem bëri ji. Loolu moo tax ma forcé dem bëri ji. Mais ñii ñëpp amul ku ci ànd, ñëpp ba sama papa, suma kër, ñëpp dañu ma si mere sax. Barke Yàlla, sama ménagère ma daan loo moo tax ma toog si géew bëgguma jóg, parce que moom ma nga envoyé photo bi tak bindal mi demal hôpital la ma wax. Ma ne ko non, mën naa bëre. Mu ne ma lii mënoo ci bëre. Ma ne ko mën naa bëre. Bi ma demee, médecin bi di bind médical, ma ne ko bul bind. Dem rek hôpital di tax ma yàgg fa de, parce que bi combat grand combat jeexee laa ñibbisi, laa jóge hôpital. Waaw, affaire dafa teppee ko ci biir combat bi démb. Première action yi dafa teppee ko ba affaire lang. Mais boo gisee benn instant maa ngi dindi protestant bi doo ko sama biir ngemb.
Yaa ngi bëre te bëre woo protège.
Bëree ma protège, mais instant boobu su ma bëree protège doo mën a bëre, parce que boobu instant ba bi kii man ak moom maa ngi sentir douleur boo xam ne si man.
Mais ba ngay bëre moom?
Waaw, man ma ko wax si nit bi may ñëw démb, gisoo maa ngi këriñ laa indaale.
Këriñ.
Dëbb ko ba mu mokk pour di ko def pour nëbb affaire yi, pour mu ñuul. Yaakaar naa Modou Mbaye moo ko si gis ak Père Max, ñoom daal ñoo ko si xaw a tudd, yaakaar naa ak kee Baye Jili. Waaw, ñoom ñoo ko si tudd, yaakaar naa.
Ok, léegi ñu gis si nga ñëw tuus tuusu séeréer ànd ak sa turandoo Coly Faye 1. Tuus séeréer boobu lan la, cosaan boobu?
Lamb la, cosaan lamb la rek, du dara. Ñooñu ma leen nuyoo pa ñoom samay goro yu baax, ñoom tam seetlu nañu ma si dara. Ma jël nuyoo di ko teg seen loxo, seen loxo grand Modou Faye, moom ku sonn si combat bi la ak moo seen jàpp na si. Ma leen sant bu baax, sonn nañ ci combat bi trop. Waa Fadiouth amoo seen fay, gis naa taxaw bi ma taxaw ak waa Jongwaar, ñooñu amoo seen fay. Waa Palmarin, kii di Omar Jalang, Yankuba Xarafi, Seydou Yane Ñaa, amoo seen fay. Maa ngi sant bu baax di leen gërëm, gis naa ni ma taxawoo ak waa Jongwaar yëpp. Ni yaay Abdou, ma jël nuyoo bi di ko teg ci loxo taxaw Abdou. Waa Jongwaar bàyyi ma kenn, gis naa ni taxawoo si combat bi, jàpp nañ ci jàpp combat, jàpp nañ ci il ndox mi yëpp ak waa Gambie.
Mais Coly, kon wéetoo ci combat?
Combat bi.
Gis nañ ba nga ñëwee par rapport ak Thiatou Daouda Fall, ñi ko dar ak ñi dar Coly Faye, c'est diamétralement opposé.
Wér comme bon bor.
Thiatou Daouda Fall, boo gisee ñi ko dar démb ñëpp ñëpp, Balla Gaye, Sa Thiès ak staff boo xamante ne ñu gis Père Diaw, waa Géej waay ñëpp nekk ci ginnaawam.
Waaw, ñooñu seen waree lan def, bu defee loolu lu ñuy def.
Mais par rapport ak yow quoi.
Man ñan ñu ma daan dar ñoo ma dar.
Mais am na ñoom te ne gisuñu leen.
Kon ku mel ni kan?
Comme say frères yi nga daan àndal.
Waaw, ñooñu dañoo dem nekk si leneen rek, dañoo dem wuti lu ñu am. Ñooñu dañoo dem pour changer gàlle fii wala ñu dem jëndi feneen gàlle. Te Yàlla leen ko Yàlla suñu borom defal. Ma leen nuyu au passage, di leen wax ni fi ngeen ne lii nii lii du dara, man naa ko gérer. Yéen gérer leen fi ngeen nekk rek. Lii lu dessin la rek, lu fa war a jaar dafa roos day am, kenn mënu ci dara. Mais ñee moom ñu ko war a ñu def loolu la ñu war a def. Man ñu ma daan àndal ñu la àndal, kenn changé aussi.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Coly Faye, ñu gis ne jàppante nga ak Thiatou Daouda Fall, ngeen bëre, buux nga ko ba ci saaku yi, mais gis nañ tamit moom mu résisté na. Instant boobu nga ko jëlee buux ko ba ci saaku yi, amuloon benn action boo ko mënoon daal?
Waaw, foofu moom dama def erreur, foofu war ma ko woon dawale. Foofu ma ko jëlee, ma ko waroon a biij rek, taxaw biij ko. Mais instant yooyu loolu la wax, instant maa ngi sant douleur boo xam ne tàqale ko moom laa bëgg kese. Douleur mu doon tàqale ko moom rek laa bëgg. Mais boobu jël boobu mu changé samay combat.
Ah.
Jël boobu ma ko jël. Changé, du ma ko jël nit muy échec.
Muy échec.
Du rëcc, muy contact ak fépp, lamb ak lépp. Youssou Ndour noonu laa ko daanee, maa ngi sekk noonu laa ko daanee, jël boobu ma ko jël. Waaw. Ñoom ñëpp ñoonu laa leen daanee.
Mais ñu gis moom jàppante bi kese la bëggoon, yow yaa ngi doon jéem a xeex, mais moom jàppante bi kese la bëggoon.
Waaw, jàppante bi sax déggoo ma la wax, douleur la rek. Mais bu dul woon bu ñu jàppante man ak moom mais mooy loolu, Yàlla nga ndam li jig daal, maa ngi koy ñaanal daal, champion la, ndaanaan la, di wax ay mbokkam nañ ko jàppale. Yoon làmba mu ci kanam.
Mais yow léegi ci bëre bi yow ban erreur nga def?
Man erreur boobu daal laa gis. Man li ma sant, li ma gis, erreur boobu la mooy bi ñu jàppante.
Ndax gis waaw, mais ba mu la jàppee noonu, ñu gis daf la jàpp rek ànd ak yow, xaw ma daf la noo ci xaw ma nuñ koy wax.
Non, dafa ma kal tànkam bi, dafa ma kal suuf.
Ok. Léegi boobu am lan moo tax résister woo wala boobu doon yow?
Boobu résisté naa, mais damaa dem ba ñàkk appui.
D'accord.
Résisté naa ne résisté dafa am fu muy yem.
Ok.
Résisté naa, sama tànk bi dem na, kal na ko dem na.
Ah.
Benn moo fa ne appui bi, mais yóbbu ma yóbbu woon fii Du ma daan, mais fii la ma yóbbu, nga tànk bi ñàkk na équilibre.
Ah. Ah.
Fii la ma yóbbu, moo tax ma toog.
Thiat Daouda Fall daan la ba tey Coly Faye, ñu gis ni mën nañoo wax ni ñett ñi la daan ñëpp, ñoom it ay booy lañ, dañoo rêvé woon pour bëre ak yow. Ñu gis ñoom ñëpp dañoo nekkoon seen yoon. Thiat daan la, léegi Coly Faye yoonu làmbam.
Yoonu làmbam yoo ko ñaanal ma sama avenir àdduna rek, damay ma wax ay yoon làmbam ak ay yoon lii.
Avenir
àdduna ma xool nu ma ko jéem a defaree rek, nu ma toogee gérer suñu famille bi. Mais làmb moom instant yii yoon làmb yooyu yëpp da nga jël pousse que ne rek.
Da nga jàpp ne làmb ji instant bi da cee amatul chance?
Non, du question am chance. Man làmb sama wërsëg bu ci nekkoon lekk naa ci bu yàgg. Man loolu laa jàpp quoi pour l'instant. Parce que maa ngi ci 24 combats. Ki ñuy wax roi sax amul 24 combats. Su ma ci waroon lekk heure bi lekk naa ci bu yàgg. Man damaa jàpp wër sama làmb sama wërsëg moo ci nekkul rek.
Mais li sa problème, Coly Faye dafa am ku mu tooñ wala Coly Faye mystiquement lan la, lu xew?
Boo xamee ku ma tooñ nga jàpp ma ci loxo yóbbu ma fa yow.
Lan la, lu xew?
Déggoo ma la, boo xamee ku ma tooñ nga jàpp ci loxo, man li Yàlla rek.
Waroo benn sëriñ?
Non, man moom dëgg Yàlla ñi ma daan àndal laa àndal ba tey. Moom benn sëriñ ma war amul de, Yàlla la rek.
Léegi da ngay stand by ba si kanam wala da ngay bàyyi booy yi tamit ñu ñëwaat seen chance?
Damay.
Da ngay may booy yi seen chance wala da ngay stand by?
Mais sax man naa sax mais man ma ja parce que man lamb waaw ba dinaa waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal, parce que man lamb ku ma xam lamb moo da nga xam ma du ma toog ñu naan bàyyi naa lamb, gars yi di la vaar wala ngay xarab lamb wala man lu ma waaye xam ku ma xam ci lamb nga ma xamee, lu ma am ci lamb laa xamee. Man du ma xarab lamb, mais li ma war a gérer dinaa ko gérer. Waaw, lu ma war a wax sax, lu ma la war a wax yow du nekkul fii laa koy waxee, dama lay woo téléphone ñu waxtaan ko man ak yow. Yow sama nit nga, yow nit ko baax nga. Mais wax nit ñi wax sama diggante yow nan noppi. Man làmb moo tax ñu xamante man ak yow, mais man jàpp ma la ngir làmb, dama laa jàpp nga ma bokkal ndey ak baay. Barki Alxuraan karim, ñi ñuy wax nag da leen bàyyi ñuy wax rek. Kii liggéey, kii wër di wax, bu weer deewee mu ñoo yem fa yor borom caq du xeex borom baat neen. Yow nekk ci li nga nekk rek, tracé sa yoon mu jub. Barki Alxuraan karim, bu ragal dara day baax. Mais affaire làmb moom pour l'instant nga jël téye ko nee rek.
Stand by.
Seen baay ko waaw. Mais ñaanal Siteu Yàlla suñu borom may ko ndam si combat bi. Lu mu sonn si man rek Yàlla na ko Yàlla fay dimanche. Barki Alxuraan karim, dama may koy jógee fii dimanche dem dar ko. Bu dul moom wala ñoom Sa Thiès ay bool ay Brise de Mer wala Reug Reug, sama tànk dama ko teg ci làmb. Ñooñu ñoo xaw a jaaxal rek. Barki Alxuraan, mais buñ ñooñu buñ bàyyi woon làmb sama tànk doon ma teg ci làmb. Mais man maa ngi ki dar dimanche man.
Incha Allah.
Barki Alxuraan, li mu sonn si man, man maa ngi ki dar dimanche.
Yaakaar nga ni combat bi moom it nekk combat bu yomb ci moom, ndax ki muy bëreel gis nañ ni dañ ne Lac de Guiers moo ko ëpp, du adversaire de taille.
Man ma ja nga làmb du cadre ëpp. Bu doon loolu la kon dem booy bi du ma daan. Booy maa nga loon laar ëpp ko doole fuuf, gën koo liggéey.
Yaa ko ëpp doole.
Fuuf, gën koo liggéey. Booy dem sàcc yi ma sàcc, ku ko sàcc da lay daan. Sàcc yi ma sàcc, ku ko sàcc ku la doole da lay daan. Làmb du maas, làmb du maas de. Dijj dëgër moo gën. Kooku barke Alxuraan du some Siteu. Billaahi wallaahi taala, boo Yàlla suñu borom fay xolam du some. Kooku man damaa xam man ban genre nit la. Man sama làmb ji sëriñ ma dem jox xaalis si moom la jógee. Barke Alxuraan karim, ñëpp dañ maa seetaan ñëpp. Billaahi, am na nit ñoo xam ne tax jàppale wuñ ma, dañ ma daan jàppale parce que sama ànd ak moom lañ bëgg mu dakk, loolu mënul dakk. Ñoom mënuñu si dara. Kooku Yàlla moo boole moom, kooku sama nit la. Fi ma féete man maa xam nit fi la ni nga nit li tax nga jàpp nit daa ko xam. Te kooku man sama nit la, maa jàpp moo tax ma jàpp ko. May sant ñëpp di gërëm ñëpp, sant see jum bu baax, kooku ama fayam moo Reug Reug, Birane Sall, ñoom ñëpp ama seen fay, dañuy sonn si man di dégg lu ne ngir man. Waaw, su waay daal Yàlla na Yàlla suñu borom fay xolam dimanche. Dimanche moom barki Alxuraan dinaa ko dar moo xam ne dar naa ko incha Allah rabbi.
Supporter yi nga xam te ni chaque jour ñu ngi ak yow.
Ñii duñu samay supporter, man ama supporter. Waaw, man ama supporter. Ñun ñii famille lañ, famille nga ni ñu fekkee nii. Xam nga supporter mooy koy dajal stade wala fan club wala dara. Ñii duñu samay supporter, ñii chaque jour mën a ñoom ñooy nekk. May nuyu Momo Ngom bu baax, di ko ziar, di ko wax démb tuus na lu neex.
Démb lim la tuusal dafa garaaw.
Non, kooku ndaanaan la, barki Yàlla.
Yow dafa garaaw sama série bi.
Waaw.
Démb lu mu def dafa garaaw.
Ku sa séeri Cheikh wala Momo? Yow da ngaa bëri séeri nag, loo nga wax ci kenn.
Momo.
Non, yow da ngaa mel na ay mbaraan fan la.
Par semaine ba semaine damay fase ñëw kii.
Ah, kii ki mbaraan kat la.
Damay fase rek ñëwaat chaque semaine ba semaine.
Bàyyi la fase bi nag day jàpp.
Man maay takke, maay fase.
Ah.
Aca Coly Faye 1 mi ngi nii, mënul ñàkk, il faut que mu sànni ci ay kaddu. Aha, aca Coly Faye.
Waaw.
Coly Faye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di dellu ziar.
Tey sa Thomas Coly Faye 1.
Waaw, Coly Faye moom mooy Coly Faye 1, maay Coly Faye 2 léegi quoi.
Coly Faye moom mooy.
Moom mooy Coly Faye 1, man maay Coly Faye 2.
Ndax la?
Waaw, ndax moom moo si nekk fu mu nekk nii. Waaw, mais nag ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Lu mu waroon def na ko. Waaw, Yàlla suñu borom moom moo ñëw ak ndogalam. Ku nekk xam na ne entraîné na, indi na forme, def na lu mu war a def yëpp, mais l'homme propose et Dieu dispose. Yaa may dégg? Ñun nag sant nañ Yàlla suñu borom lu mu ñu may nii, sant nañ ko si bu baax. Mais nag daanu yàqul mbër, te mbër moo gis mu daanu ne bàyyi naa. Man nag dama koy ñaan mu muñ rek, da xam ne bon, Yàlla moom moo ñëwee lii, ñi ko daan kenn mënu ko, mais mbir la rek, te ku jegewul doo xam. Yàlla suñu borom defal ko jàmm rek te defal ko cat. Mais nag du ñu wax wax ji du bëri nag, ndax suñu waxee rek mën nañoo wax lu ëpp. Mais kii suñu borom dina ko fay, même ak su lu mu munti doon, kii suñu borom da koy fay, ndaxte xolam moom moo rafet. Boo gisee nu mu génnee fii démb, man dama jooy, man démb fii ba stade dama jooy. Ñi bokkul oto xam ne ko, ndax man xam naa lu nekk sama xol, xam naa li ma ko yéene, te lépp lu ma ko yéene man Yàlla naa si jiitu. Kii su ma sañoon man lépp lu ma ñàkk si làmb moom da koy am, te da koy am sax de, billaahi wala da koy am. Kii ñu ko daan ñëpp moo leen man, ma wax la nga dégg ko tey jii, mais li si kanam rawul bët.
Moom ban erreur la def ci combat bi?
Deful benn erreur, gisuma mu def benn erreur. Yàlla moom mooy ñëw, daanu na. Te lépp lu ñu wax dañuy ñànk. Ñuy félicité nag Ousmane Fall, ñu koy félicité, mbër la, mbër la, ndaxte nit ki moom bu la daanee félicité ko, boo ko daanoo encouragé ko. Ñu koy félicité, du encouragé suñu mbër. Waaw, di ko ñaan yoon tamit Yàlla na neex moom tamit, Yàlla na Yàlla mottali yoonam te lépp yem fii nii rek si barke Seydina Mohamed.
Am na solo, le grand champion Coly Faye 1, moom di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokk, tàggoo nga wala tàggoo wala jeexul? Aca tàggoo.
Maa ngi sant sama gars yi ñëpp, ku mel ni Seydou Momo.
Wax nga leen.
Maa lay ziar bu baax, Papa Gaynde, sama gars yi ñëpp, ku ma lim damaa jum, ay Modou Fëri moo jël place Fall, Lamine Fall Fëri moom mu yóbbuwoon laamu ji dem. Lamine nekkul, moom moo géré loolu, ay gërëm si la papi, sama gars yi maa yor ay piisa, sama patron ngi Babacar Diagne, ñëpp ay Baye Sall, Ama, ay Ara, mënuma lim ñëpp, ñam waaw Zeng. Sant sama gars yi, bàyyi ma kenn, ku ma lim la xam damaa juum, boo yëpp ay Papa Later, waaw, ku lim doo ma dal. Xarit Diop dinaa communiqué waat ñi nekk Maroc.
Après naa ñëwaat.
Ñi nekk Maroc di nga ñëwaat fan pour émission. Doy na, c'est Waaw, ñi nekk Maroc ñooñu dama bëgg gars yi dimbali leen ñu ñibbisi.
Ñi nekk Maroc laa.
Ñooñu dañ fa yàgg quoi. Léegi ñu am fa 30 jours, un mois tamit di boobu léegi nit ki dem clandestin nga téye ko, bàyyi ko mu dem, jox ko mu lekk, jox ko naan. Boobu ba léegi sama benn yaay moo fa nekk, kooku yëg naa ko ci combat, dama koy yëg. Sama benn yaay Khady Diop, barki Alxuraan karim, bu fi nekkoon kooku dama namu dara. Sama combat regroupement yi lépp moo ko doon gérer. Xool combat bi, ma dem ba jour combat 10 heures suba laa soog am regroupement, fu ne dugg naa pour lijjanti ko. Barki Alxuraan karim, seetaanu ma ci dara kooku.
Looy naan, ruy wala fonde wala meew?
Ah, yaa wax may naan meew kay.
Naan meew da ngay naan.
Maa ngi naan meew instant, man maa lekk dara.
Da ngay naan fonde.
Fonde jéem naa, mais moo koy day dugg ci affaire quoi.
Kon ngay naan meew. Ngay naan meew.
Waaw, naa naan meew, waaw. Di sant sama gars yi ñëpp. Jàmm ko ci Kamba Lansar ñëpp, bàyyi ma kenn. Di ñaanal Reug Reug, Yàlla suñu borom may ko ndam le 24 décembre. Di ñaanal Siteu, Yàlla suñu borom may ko ndam dimanche. Abou Ndiassé mi war a bëri le 9 décembre, Sa Thiès, Boylo, Brise Mer, képp comme combat Thiaré, jàmm ko Lansar yëpp, ñu lay ñaanal Yàlla suñu borom may la ndam. May sant Thiaré gépp, gis naa ni ma taxawoo démb, jeunesse Thiaré bi ñëpp a génn. Waaw, ñoom ma woote la ñuy xaar moom, su ma nee ay rek dañ naan ay. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li am nag tegu ñu ko kenn, ji ñu ko kenn, lépp Yàlla la. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, waaw.
Amaat mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye, sama copain, sama xarit, ko li mu wax rek.
Santal ma
Sama partenaire, sama cameraman, waa Kewel Info ñëpp rek.
Waaw.
Ok, waaw, di ko remercier waat nag bu baax a baax. Kon ni mu koy waxee rek, moom suma nit la, Yàlla mooy boole ay doomu aadama, mu nekk koo xamante ne suma waay la, te ba tey lépp dafa rafet. Di ko ñaanal Yàlla rek, ah, jàmm, Yàlla may ko jàmm, mu ñëwaat incha Allah, nekkaat ci yoon bi. Kon li ma wax rek, kon sama sëriñ ni mu koy waxee rek, fii moom ku sa wërsëg jeex nga faatu, ndax àdduna moom dafa am fu mu toll rek. Moo tax lépp luy ñëw rek nañ koy bàyyi ci loxo Yàlla suñ borom. Di bëggee waat Coly Faye 1, Cheikh Momo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier de ah.
Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.
Wala Moussa Dini.
Wala Moussa Sidat, kenn du moom ci man. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaty, di jox gaay yëpp dig daje. Après dañuy demaat Géejawaay, dem seeti Thiat Daouda Fall, après woo Coly Faye mu wax ak moom. Wala jaru ko, ñu woo la nga wax ak moom.
Non, garaawul, barke Yàlla. Non, man mooy man yooyu garaaw, man bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee.
Ñëpp la amal jàmm, barke Yàlla.
Acca ndeysaan, nee na bu jeexee jeex na. Kon da ngeen ñu topp, ñu dem Géejawaay, dem seeti Weuz Jàmbaar ndigal, dem seeti gars yi bëre woon le 12 yëpp, incha Allah. Jaajëf Xalil.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.